Caayu li nga xamante ne ni moom moo di màggalu Poroxaan édition 2022 tax ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Arrêt Fall Yaram ci diwaanu Passoir ci Kaolack daal di amal ay bëccëg yoo xamante ne nii dañ ko jagleel askan wi, ñu ci seet seen yaram, waaye tamit di leen maaye ay garab te duñ ci joxe benn dërëm.
Vraiment, ñu doon gis ne pèlerins yi doon jógee si yenn gox yu fasantikoo si biir réew mi, bu ñu rombee si bërëb bi di xewlu, dañuy jànkantoo ak yenn xeetu jàngoro yi yu ci mel ne ay bopp bi metti, ay miir ak yeneen ak yeneen. Ñu xalaat ne ginnaaw bërëb ban jëm bërëb xéewal la, kenn waru faa dem jànkonteeg benn jafe-jafe. Ñu ne pourquoi pas ñu def xalaat bi nii, def journée de consultation gratuite bi, suñ mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ne ñoom a bokk dëkk si gox bi gis seen bopp.
Mu nekk loo xamante ne ni dañu koy def at bu jot. Ren jile sax ñu ciy seen tuwaat ay doomu aadama yu takkoo takku.
Consultation gratuite moom, at bu jot day gën di yaatu, parce que commencé nañ depuis ci suba ba tey, ñu ngi commencé, ñu ngi ci gars yi, ñu ngi ñëw di dem. Programmé woon nañ don de sang sax pour def ko tey jii. Aussi dinañ defaale vaccination contre Covid 19.
Daaw jéeg bi ñu ko defee boobu, ñu ngi defoon journée de consultation gratuite, def dépistage cancer col de l'utérus. Bi ñu ko defee, amoon na 150 yoo xamante ne patients yoo xamante ne bindu ñan. Moo tax lim bi pour wax ko dana jafe lool, ndax buñ sañoon Kaolack gi yëpp ay ñëw.
Ñoom waa Arrêt Fall Yaram yamuñu foofee, ndax tamit ay bernde dinañu ko defar, daal koy jébbal ñi nga xamante ni ñooy jaar ci yoon woowulee ngir fas yéene dem ci dëkk bu sell bële di Poroxaan.
Ñu étaler programme bi sur une semaine. Tey moo nekkoon deuxième jour bi, nekk journée de consultation gratuite bi. Suba ñu nekk ci bernde, togg ay xéewal, jox ko mbokk taalibe yeeg daara yi nga xamante ne ak jànkatu xasida ak jànkatu alxuraan yi nekk ci gox bi di Kaolack, yóbbu tak tubb ay ñam yóbbul leen fa, ne leen ñi ngi tàmbal liggéey bi. Bu Yàlla defee na ñu dugg ci programme bi, ñu togg ay bernde bu mbokk taalibe yi jógee Poroxaan, ndax xam ngeen ne Poroxaan xaw naa sori, am ñoo xam ne fajar lañ fay jógee. Yàlla day def duñ xéewlu foofu wala heure añ da leen fekk ci yoon yi, ñu mën a wàññeeku jaar fii nii xéewlu, doog a delluwaat ci bërëb bi.
Ci fàttali, lu ko ëpp 10 at a ngi nii ñoom waa Arrêt Fall Yaram di amal ay journée consultation gratuite, waaye tamit boole ci ay bernde ngir daal di màggal bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel ki nga xam ne moo di Soxna Jaara Yetulaa, ñu gën koo xam ci Maam Jaara Buso, nekk ki nga xamante ne moo meññ Serigne Touba, di ki nga xam ne moo taxawal yoonu Murit.